Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Seydi Ahmad Tijaani, gërëm Cheikh Ibrahim. Waaye ñu ngi nuyu sangi jotaay bi, mooy Cheikh Ibrahima Ibnu Cheikh Mahamadul Mahi, di nuyu Cheikh Mahamadul Muxtaar, di nuyu Cheikh Mahamadul Aqibu, di nuyu Cheikh Mahamadul Nazir, Cheikh Tijaani Thiam, di nuyu Muxaddam Kebe Mbaw ak sëñ Daam ak Moustapha ak sang yi fi teew yépp. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal ci turi sama rakk yu baax yi, Cheikh Baye Bitey mi nga xam ne moo ñu may lii, ak rakkam Cheikh Mouhamadul Hafiz ak mboolem njabootu Laaj Ibrahima Bitey. Lii mën nañoo wax ne du soo yoon bu njëkk, ndax kër gi njabooti sëñ Aliou yépp gis nañ leen ñu ñëw fii. Fekkee naa fi Cheikh Imam Hassan Cissé mu ñëw fi daan tëj kaamil bi ñu daan jàngal sëriñ bi, Seydina Cissé, Cheikh Baye Mbaye, Cheikh Imam Hassan sax ñëw na fi fekk ñuy tëj wasifa, sam papa di ko tëj, mu am doon kum doon jaale, mu ñëw taxaw déglu ñaan gi ba mu jeex, mu ñëw jiite ñu gee. Kon kër gi njabootu sëriñ Aliou yàgg nañ fee ñëw. Ginnaaw buñ xamee ne Baye moo leen boole ñoom ñaar, ñu ngi lay tatagal ci sa njaboot, di la seedeel mbaax gi waa kër gi nekkee ak waa koñ bi, rawatina ñun. Faydu bi li fi yëngu fii lépp luñ ci jàng rek ci jëmm ji lañ ko jàngale, muy Cheikh Mouhamadoul Aqib bi tey. Moo ñu jàngal zikkar, moo ñu jàngal zikkar sàmmaawu woy ni ñuy woyee xasbi bi, ni ñuy woyee fa madhu Cheikh awraadi, teggi ni pays bi sax daf ñu ko daan jàngal. Mas naa am benn dëj bu am ku seede di jàng ay aaya ak i xaddis, mi ngi dend ak man, mu ne ma fii teggiin ci pays bi mooy boo ñëwee nga bàyyi xaddis yi ak aaya yi sëriñ si wax ko, mooy gën a jeexital. Loolu lu muy dund la, kuy jàjj nit ñi fii ci waxtu julli juróom la. Maa ngi lay seedal na mooy ilimaan boo xam ne waxtu julli yëpp moo koy noddu te moo koy jiite, mooy noddukat bi, mooy jiitekat yi, li ko dalee ci fajar ba tàkkusaan bi nga xam ne ci lay ñëw foofu ci Medina. Di nit ku baax, liñ ñu cërale ñoom ñooñu ko gën a xam foofu, ñooñu ko gën a mën. Seeni doom ak seeni rakk yàquñ ci dara. Maa ngi lay seddal suñu rakk ju baax ji, lépp luñ soxla suba ba ngoon jot mi ngi ci. Ku jub la, ku baax la, kuy ittewoo xam-xam la. Ñu ngi sàkku nga ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dimbale ko bi jaahi rasulillah sasam. Fii nag ñi fi teew ñëpp la bëgg, ndax dafa am sëriñ si ñoo xam ne ay chargeur universel lañ. Yow mën ngaa chargé say taalibe, mën ngaa chargé keneen ku duur sa taalibe, ndax yow taalibe bàyyi rekk la ñor, te li ngay wax du say wax, waxi Cheikh Ibrahima la, te nit ñi bàyyi lañ bëgg. Ñun ñëpp ay portable lañ ci mbëggeel, courant mbëggeel lañ soxla, courant wu bëgg Yàlla, courant wu topp Yàlla, courant wu xam yonent bi. Yow nag ca kii ba ngay dem, ca société ba ngay dem, muy Cheikh Ibrahima di jël di wax nit ñi ñu lay déglu, te yaa ci njëkk ñëpp. Sëriñ bi ñu ngi lay wax ne fii ñu fi teew ñëpp say soppe lañ, ñëpp la bëgg, ñëpp lay bëgg a déglu. Ñu ngi lay ñaanal yal na la Yàlla musal, yal na la Yàlla wëttu, yal na la Yàlla aar. Su ko defee ñu laajal ko hadiya. Man joxe naa 6000, maa ngi oo Cheikh Baye bi tey, oo sama rakk yi ñaata, ah sama soppe, sama xarit joxe na 20,000, Cheikh Amadou Hafiz. Cheikh Baye ñëwal, képp ku bëgg. Ah, Cheikh Mbaw joxe na ñaar, moom nu mu tuddee boobu sax,